Sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weer wu màgg bi di weeru gàmmu, weer wi nga xamante ne si ki gën ci doomu ab ci nit ñi ci la juddu, mooy doomu Abdallah ji, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag li waraloon jotaay bi, maag sama jigéen ju baax ji di soxna Khadija, xam naa xàmme ngeen ko ci Kifne TV. Tey nag dafa am benn téere boo xamante ne si moo ngi tudd Mawlidu Moustapha, mooy juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bee nekk nii, sunu wasila El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom moo ko bindoon ci jamonoy 1991. Mu bind téere bi. Téere bi am na ay ñaan yu mag yi nekk si téere bi, waaye téere bi moo ngi wax ci juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere boobu nag tey, incha Allahu rabbi, moom lañ bëgg fas yéene waxtaanee. Téere bi nag njabootam dañoo jël bind yi, yeesalaat mbind mi, defar téere bi, def ko ci arab, def ko tamit ci français, bind ko phonétique, waaye ñu traduire ko ci olof, traduire ko ci anglais. Tey nag traduction boobu ñuy def en anglais moo tax ñu invité sunu soxna Sidi Khadijatou Dieng pour mu, buñ ko waxee ci olof, incha Allahu rabbi, moom mu fas yéene koo traduire ci anglais. Téere bi nag moo nekk nii, moo tudd Mawliduhu Moustapha. Wax dëgg Yàlla, mu nekk téere bu am am solo. Léegi nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu doogoo tàmbale ci waxtaan bi. Soxna Khadija, ñu lay siyaar.
Delloo ziar Mohamed. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy seetaan, comme ni nga ko waxee rek, daanaka wax na lépp. Juste rek ñu leen si ñaax pour ngeen jënd ko, ndax lu am solo la vraiment, ndax dina tax nga xam lu dara rek, dina tax nga xam. Kon bismillah daal, mën nañ si dem parce que wax nga lépp. Léegi maa fas yéene traduire leen anglais bi, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Kon bismillah gaay, téere bi day wax màggal juddu Seydina Muhammad mi Yàlla tànn, moo gën ci kaw suuf. Looloo tax Yàlla di ñu yërëm. Guddi googu ñuy màggal, looloo tax Yàlla di ñu yërëm. Giñ naa ko ci Yàlla, moom Yàlla.
I swear by Allah that the birth of the chosen one is the best of earth, because this is source, this is birth that we have guaranteed us mercy. Oh Lord, oh Allah.
Kon maa ngi sant Yàlla, buur bi nga xamante ne si bu lépp jeexee moom moo fi des, waaye buur boobu moo fi jiitu lépp te leen du ko fi wuute, ngir màggal juddu sang bi nga xamante ne si Yàlla moo ko tànn, teral ko.
Praise be to Allah, the holder of eternity and primacy, because of the birth of our Master, the chosen and the noble.
Macha Allah. Mu ne Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xamante ne si yaa ko kennal, muy sunu sang Seydina Muhammad, te moo gën lépp luy doxeek tànk.
Say prayer on the one who is unique, our Master Muhammad, the best of being is the behaviors and his practice.
Macha Allah. Kon ñoo ngi sant Yàlla, waaye ñoo ngi sant Seydina Muhammad ngir moom moo tax Yàlla di ñu yërëm.
We thanks Allah, we thanks our Master, the chosen, so that we guarantees us mercy. Oh Allah, oh Lord.
Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu dolli xéewalam ak mucc ci ki nga xamante ne si moo gën ci ñun, te kooku mooy ki gën ci lépp lu Yàlla bind.
Say prayer on the who is the best, Muhammad, the best of all divine creator.
Oo aji des gi, yow Yàlla, yow mi nga xamante ne si képp ku jub yaa ko jubal, waaye yow mi nga xam ne yaa bind lépp, yow Yàlla. Kon Yàlla, ñoo ngi lay ñaan nga defal ñu ñu bëgg la, waaye ñu bëgg Seydina Moustapha.
Sallallahu alaihi wasallam. Oh Lord, oh you the eternal, the guide, the only creator, help us to love you and love our Master, the chosen.
Yàlla, ñoo ngi lay ñaan nga defal ñu ñu bëgg la, bëgg Seydina Muhammad, ndax képp ku bëgg ku la bëgg, yow Yàlla, bëgg Seydina Muhammad, nga dugal ko aljana.
Help us to love you and love our Master, the chosen.
Mu ne kon képp ku bëgg Yàlla, bëgg Seydina Muhammad, Yàlla da lay dugal aljana.
Whoever believe in you and believe in the Master will go to heaven.
Eh buuru buur yi, yaay buuru buuru lépp, waaye yaa ñu bind ñun ñëpp.
Oh Master of all royalty, you create all us, the forgiver, the affectionate, you create us all.
Yow mi nga xamante ne si yaay aji jéggalekat bi, waaye yaay ki bëggulu ki, yow Yàlla, yaa ñu bind ñun ñëpp.
The forgiver, the affectionate, you create us all.
Kon yaa rabbi, yow ñoo ngi lay ñaan, yoon suñu borom, yow aji yërëmaa koon gi, yërëm ñu, yow mi nga xamante ne si yaa bind lépp.
Oh most merciful of the merciful, you create us all.
Yow buuru asamaan ak buuru suuf, yaa ñuy bind ñun ñëpp.
Oh Lord of heaven and earth, you create us all.
Yow mi nga xamante ne si yaay buuru Seydina Muhammad, sunu sang bi, yaa ñuy bind ñun ñëpp, yow Yàlla.
Oh Lord of Muhammad the Master, you create us all.
Eh yërëmaa koon bi, kon yërëm ñu.
Oh, most merciful of the merciful, grant us your mercy.
Ndax julli bii ñuy yéexe tey, yow Yàlla yërëm ñu.
We pray late, oh Lord, grant us your mercy.
Julli timis bii Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga yërëm ñu.
It was the twilight prayer, oh Lord, grant us your mercy.
Ngir dañ laa bëgg, yow Yàlla yërëm ñu.
For we adore you, oh Lord, grant us your mercy.
Waaye dañoo bëgg tamit sa tànneef bi, yow Yàlla yërëm ñu.
And we also adore your chosen, the Master, grant us your mercy.
Bëgg nañ julli nag fii ñu nekk balaa ñoo tasaaroo, kon Yàlla yërëm ñu.
It is now that we are about to pray, grant us your mercy.
Yow mi Yàlla xam nga li nekk suñu xol yi, yërëm ñu.
Before we leave this place, oh Lord, grant us your mercy.
Yow Yàlla xam nga lépp lu nekk suñu xol yi, yërëm ñu.
You who know the content of our heart, grant us your mercy.
Ñun say jaam lañ, yow Yàlla yërëm ñu.
We are your servant, Lord, grant us your mercy.
Ngir julli gi ñu yéexe julli, yërëm ñu.
Because we pray late, grant us your mercy.
Julli timis bii ñu yéexe julli, yërëm ñu.
We pray late the twilight prayer, grant us your mercy.
Yàlla ñoo ngi lay ñaan na nga soril ñu Iblis, yow Yàlla yërëm ñu.
Stay away Iblis from us, Lord, grant us your mercy.
Iblis yow Yàlla sa noon la, Yàlla yërëm ñu.
Iblis rebelled against you, Lord.
Ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, yow Yàlla teel ñu sunu xol.
We are from the community of the chosen, Taha, grant us your blessing.
Yàlla ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, yërëm ñu.
We are from the community of the chosen, Taha, grant us your mercy.
Yow Yàlla ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, nanga nu wattu.
We are from the community of the chosen, Taha, grant us your protection.
Yàlla ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, kon sutural ñu.
We are from the community of the chosen, grant us your discretion.
Ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, kon Yàlla teral ñu.
We are from the community of the chosen, grant us your generosity.
Yàlla ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, jéggal ñu.
We are from the community of the chosen, above our sins.
Yàlla ñun ñii waa kër Seydina Mohamed, Yàlla wërsëgal ñu.
We are from the community of the chosen, give us the chance.
Kon Yàlla, Yàlla nga doole sa xéewal ak sa mucc si ki ñuy wax Taaha, kon Yàlla jéggal ñu.
Grant your prayer to Taha, absolve our sin.
Ñun ñii ñooy waa kër Seydina Mohamed, yow Yàlla kon na nga ñu sutural.
Muhammad is the master, absolve our sin.
35 waaw, mu ne Seydina Mohamed moom mooy sang bi, kon Yàlla jéggal ñu.
Muhammad is the master, absolve our sin.
Yow Yàlla Seydina Mohamed de sa jaam la, jéggal ñu.
Muhammad is your servant, absolve our sin.
Yow Yàlla Seydina Mohamed sa jaam la waaye sa soppe la, jéggal ñu.
Muhammad is your servant and your friend, absolve our sin.
Mu ne man mii nag Mouhamadou Ngom, man sa jaam laa, yow Yàlla jéggal ñu.
Myself, I'm yours, your servant, Lord, absolve our sins.
Waaye wat sa doomu jaam laa, yow Yàlla jéggal ñu.
And the son of your servant, Lord, absolve our sin.
Yow Yàlla bu yowmal xiyaamee maa ngi lay ñaan ñu ànd ak Seydina Mohamed.
On the day of judgment, let us to behave with the chosen.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu moom moo gën ci ñun.
Because the messenger, the master Muhammad, is the best of being.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Mohamed moom mooy sang aljana yi.
Because the messenger, the master Muhammad, is the master of paradise.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Mohamed moo gën ci lépp lu Yàlla bind.
Because the messenger, the master Muhammad, is the best of us.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed moom mooy ko tabeki si ñun.
Because the messenger, the master Muhammad, is our altruistic.
Ngir sunu yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed mooy ko jàmbaare ci ñun.
Because the messenger, the master Muhammad, is our brave.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed mooy sunu soppe.
Because the messenger, the master Muhammad, is our beloved.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed mooy sunu yërmande.
Because the messenger, the master Muhammad, is our mercy.
Ngir yonent boobu Seydina Mohamed sunu sang bi kookoy sunu caabi.
Because the messenger, the master Muhammad, is our key.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed li fi nekk mooy sa buntu yow Yàlla.
Because the messenger, the master Muhammad, is our real God.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed li fi nekk mooy dëggu Yàlla la.
Because the messenger, the master Muhammad, is really the divine truth.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed mooy sa yoon yow Yàlla.
Because the messenger, the master Muhammad, is the divine path.
Ngir yonent boobu sunu sang boobu Seydina Mohamed moom mooy sa jaam yow Yàlla.
Because the messenger, the master Muhammad, is the divine servant.
Ngir yonent boobu Sunu sang boobu Seydina Muhammad moom mooy doomu Abdallah ji.
Because the messenger, the Master Muhammad, is the son of Abdullah.
Amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko sag yokkute la, ñàkk koo jaamu sag tardement dong la, moom Yàlla. Waaye Seydina Muhammad li fi nekk moom mooy Yàlla màgg na.
There is no God but Allah, the Lord of Muhammad. Surely Allah is the majestic.
Yonent boobu moo gën jinne, moo gën nit. Li fi nekk mooy Yàlla màgg na.
Better than the jinn and the human. Surely Allah is the majestic.
Yàlla mooy borom asamaan waaye mooy borom suuf. Li fi nekk Yàlla màgg na.
Lord of the heaven and earth. Surely Allah is majestic.
Yàlla moom mooy boromu Aadama di boromu Siisa. Kon li fi nekk mooy Yàlla màgg na.
He is the master of Adam and Sisa. Surely Allah is majestic.
Waaye mooy boromu Muusa di boromu Haaruna. Li fi nekk mooy Yàlla màgg na.
Of Musa and Aaron, surely Allah is majestic.
Yàlla moom nag mooy boromi lépp, moom Yàlla. Li fi nekk mooy Yàlla màgg na.
Lord of all the things, the Lord, surely Allah is majestic.
Kon Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ak mucc ci ki nga xamante ne si mooy Taaha. Kon Yàlla jéggal ñu.
Grant your favor to Taha, absolve our sin.
Macha Allah, loolu moo nekkoon sikar bi mbokk yi. Mu nekk sikar bu ama am maana, am histoire bu rëy nag buñ ci wax. Bu ngeen dégg muy wax axir naa salaatu rabbi foofu ak salaatu maqrib rabbi, da doon wane foofu tamit màggaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que day bind way bi ba timis jot, muy way way ba timis jot, bëggul arrêté tagg gu muy tagg yonent bi, waaye bëggul tamit tardé waxtu Yàlla bi. Si biir sikkar si muy communiquer ak sunu borom, naan ko yow Yàlla dina yéexee sa julli gi, nang ñu jéggal. Mu koy préciser ne ko salaatu maqrib bi, julli timis gii laay wax, yow Yàlla dinañ ko yéexe, jéggal ñu. Mu ne ko nag waaye balaa ñoo tasaaroo bëgg nañoo julli julli bi fii, kon yow Yàlla jéggal ñu. Mu nekk sikkar bu am am maanaa. Dégg nga mu ngi si ñaanit naan ko ñu ñooy waa kër yonent bi, nang ñu teel suñu xol ba duñ nangu, ba duñ ñeme def loo xam lépp li nga xam ne si yow da nga ko teer yow Yàlla. Na nga ñu yërëm, na nga ñu wattu, na nga ñu musal, na nga ñu sutural, na nga ñu teral, na nga ñu dugal aljana ak Seydina Muhammad. Ba pare mu wax fa garaatu yonent yi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xayral wara, moo gën lépp, mooy xayra fina, moo gën ci ñun, mooy jawaadulaay, mooy ko tabeki, waaye mooy sujaawulaay, mooy jàmbaar ji. Kon yonent boobu la jël bind ko fii, bind yi am am solo, te bii benn bi la. Am na nag beneen bu des, beneen version bu ñuy wax Mawlido Sharafat. Xam naa incha Allahu rabbi bu ñu ko temps bi mayee ci guddi gi, dinañ jël ñeneen ñu gën ñu koo faram fàcce bu neex Yàlla. Kon lii moo nekkoon tey Mawlido bi ak sunu soxna Xadijatu, ñu bàyyi ko bu dee am na lu mu ciy wax mu sànni les derniers mots.
Waaw, macha Allah rek, daanaka wax nga lépp moom. Wax dëgg Yàlla wax nga lépp. Juste dañ ko xaw a gaawal rek, xam nga rek comme temps bi may ñu ko teg ak guddi mawlud bi nii, programme bi dafa bëri, moo tax ñu xaw koo accélérer un peu. Léegi comme suñu mbokk yi nga xam ni genre États-Unis lañ nekk ak ñi comme anglais bi daal dina leen arrangé, moo taxoon comme ñoo fi jaaroon nii rek. Macha Allah, wax nga lépp moom.
Macha Allah, téere bi nag mbokk yi liñ ci jublu mooy képp ki nga xamante ne si yaa ngi bokk ci mbam ci mbooloo mi di Dalaa'ilul Xayraat, ñoo ngi leen woo ngeen jënd téere yi, parce que lii day wane ni yow bokk nga ci mbir mi.
lépp njëriñ Te njëriñ la sax.
Ak njëriñ yi si nekk.
Buñ ko traduire nii si ngay gën a comprendre lu bari, parce que des fois dañuy topp si kar bi di wax nii rek, xamuñ ko lu muy tekki.
Benn di nga xam li ñuy wax, waaw, di nga xam li wax, di nga dégg ñaan yi si nekk. Kon ñoo ngi leen ci wooyee ñëpp. Téere bi nag 2500 rek lañ koy wecceekoo. Ku ci bëgg boo wooyee Moustapha Faye wala Basir Faye bu dëkk Sine Saloum wala son wooyee, incha Allah di nga si am. Dinañ jàllale numéro yi si suuf. Ñoo ngi nuyu nag suñu caméraman bu baax bi di Baye Zal, waaye ñoo ngi nuyu tamit El Hadj Ba mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, ay Chérif Mamadou Ngom, ñoom ñi si jàpp ñëpp, Ousseynou, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu. Ay dañu fàtte suñu jigéen bi nga xamante ne si moom mooy Diop Fall, le grand, la grande caméraman, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Kon lii moo nekkoon waxtaan bi, soxna Khadija. Ñoo ngi leen jox dig daje ba beneen. Xam naa nag du ñàkk dara, incha Allah beneen bu gën a yàq.
Waaw, bu gën a yaatu, kon ñu yaatal affaire yi nga xam ne anglais bi dinañ ko détaillé benn par benn rek.
Incha Allah.
We thanks all of the public who Kifne TV.
Waaw.
Thanks all of you.
Ñoo ngi leen nuyu ba di leen siyaar ci weer wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.